Nag yi ñu ngi nii, gis nga ko, yow yaa gisal sa bopp. Nag yi mu ngi dox ndànk, mu ngi wàcc ba bu baax, mu ngi jaay bu baax. Njëg bi mu ngi koy jaay normal, dara amul fi, benn problème amul fi. Nag yi ñu ngi wàcc normal, 5 sur 5. 5 sur 5 nag yi ñu ngi wàcc bu baax baax, wàcc kadi 20, dañ wàcc 100%. Benn problème amul fii ci wàcc nag yi ak bañ a wàcc nag yi, loolu amul fii. Bu gisee nag li ngeen wax problème rajo nag yi, amuñu benn problème fii. Suñu nag lu ñu meloon daaw, daaw jéeg, noonu la mel ba tey. Waaw. Daral bi lu ma mel ci jur yi noonu rek la mosoon mel. Ñun suñu nag ñu ngi ñëw 5 5. Semaine bi lu ma ñëw fii ci oto ëpp na 50 véhicule ay nag. Ñi jógee Sénégal, ñu jógee Mali, ñu jógee Mauritanie, yëpp ñu ngi ñëw. Suñu région yi yëpp seen luumu yi, seen nag yi ñu ngi ñëw normal. Amuñu benn jafe-jafe. Nag yi bu seeree loolu du question nag amul wala nag amul. Li seeraay bi nag yi ci nag yi la nekk. Bu jëndee nag ci àll bi, nga jënd nag 600 000, ba nga jënd nag 600 000, nga ñëw fii, transport bi nga fay, nag yi ñëw nga teg ko fii, nag yi ñoo seer, mais noonu la nag yi bëree, nag yi ñu seeree noonu la bëri. Période bu ñu nekk nag dañu seer rek. Du nekkul ñun amuñu nag wala dañu am problème suñu ci biir, déedéet. Nag yi ñu ngi ñëw normal. Nag yi waroon ñëw fii depuis 15 ans, 20 ans yëpp ba tey ñu ngi ñëw. Surtout suñu nag, surtout nag sénégalais, surtout nag les régions yi ñu ngi ñëw 5 5. Luumu yi yëpp seen nag ñu ngi ñëw. Frontières yëpp nag yi ñu ngi ñëw. Waaw, loolu lay tontu ci prix nguur na affaire yàpp. Mali seen problème, dañu am problème seen réew. Problème boobu ak suñu problème bokkuñu, amuñu benn problème suñu diggante. Amoon na fi benn période Mali dafa amoon problème ci seen bopp. Seen syndicat ak seen gouvernement def grève, mais seen ci biir la. Bokkuñu ak ñooñu, bokkuñu programme, bokkuñu sax loolu. Mali moo teyoon nguur ay alalam yëpp ci biir seen dëkk ak bitim réew ak réew yëpp. Du ay nag rek, même ci transport yi, même port bi, même lépp Mali moo ko jàppoon, mais terul ñun suñu nag yi ñu ngi ñëw normal. Bokkuñu ak Mali camp boobu, sekk ak Mali camp boobu, suñu nag ñu ngi ñëw normal. Même nag Mali yi ta bu ñu ubbee mu ngi ñëw. Bis boobu ñu seen gouvernement ubbi seen frontière, bis boobu 50 véhicules moo wàcc fii ci suba, nit yëpp gis na leen, 50 véhicules moo wàcc fii. Donc ñun amuñu jafe-jafe diggante ñun ak Mali, amuñu benn problème suñu diggante ak Mali. Jula Mali yi, teefanke Mali yi yu nekk fii yëpp mu ngi fi. Nag bu ma la fa film fii léegi, gis nga nag yi lu mu mel. Xam nga nag yi, gis nga couleur nag yi, gis nga race nag yi, xam nga nag yi jógul fii ci Sénégal, bitim réew la ñu jóge. Mais suñu nag mu ngi nii. Côté bi nga jëkk a jël nii, suñu nag Sénégal rek nga jël. Côté bale ay nag étranger rek nga jël, waaw.
Fii état lu muy def fii daanaka ci wàllu jur des na. Soo gisee jur bi cher et bi ñu nekk nii, mboolem nag yi gis nga nu ñu mel, du nagu wëtt. Ci taa cooroon lañu nekk. Caa cooroon bu ñu nekkee caa cooroon nag, jur ci ñu nekk fi ci loxo la ñuy dund, ci poos la ñuy dund, ci poos la ñuy yënd, ci poos la ñuy fanaan. Lu ñu leen di wugga ci dañu koy jënd, lu ñuy naan dañu koy jënd, lu yëpp dañu leen koy jënd. Peut-être nag wëtt loolu moo seeral ndawal bi, waaye du question jur amut. Parce que léegi ba nga demee gis nga jur am na, seen nga nekk ci biir daral bi nekk fii jur, waaye du question nag presque ravitaillement bi du ñu war a compter jur bi heure bi moo jafe. Soo demee ngay jënd tonne ripaas bi nga compter jur bi 200 et quelques mille nga compter ko, parce que nag bu ne dana yóbbu une tonne balaa moo am yaram. Soo fekkee yaa ngi ko jëndoon téeméer ak nanga wala 400 et quelques mille du yomb. Loolu moo tax yàpp bi seer fi mu nekk nii, waaye du leneen. Suñu amoon lu ñu bëgg ñu wàññi prix yi, boobu lay compte nag yi gën a yomb, ndawal bi mën a yomb. Su compte su yombee rek, soo compté li nga am yaa boobu lay di yàpp bi di xaw a wàcc tuuti, parce que loo soo wàccut li ñu gis gouvernement bi nag ñu nekk ci borom ripaas éléments yi si nekk fi mo yéega ripaas bi fii mu ne bu ñu toll temb moom la ñu gën a faratal ak wàññi ko, parce que tey li ju léegi ripaas toujours mu ngi yokk, bis bu ne mu ngi yokk.
Sonn ba ci maison de éleveur wax nañu fu ne, jooytu nañu ministère bi, amul lu ñu waxut ci élément bi. Nu taxaw daanaka am na temps Yàlla sax bëggoon nañoo yokk, ministre bi am na lu mu ci waxoon bu ñu taxawal, waaye temps yi moom ñu foog na fan yii dañu koy yokkuwaat. Suñu yokkul ci biir nag, commerçant yi nekk ci biir dëkk bi ñu ngi yokk.